Ousmane la moo moom, Ousmane moo génne booy yi, moo génne booy ak complice ak seen force spéciale boobu.
Booy ba tey ñu ngi génn tamit, gis nga li nga xamante ne xew na Mbàkke tamit.
Waaw, Mbàkke, kan moo génne booy yi? Xam nga lu xew rek da ngay xool cause bi. Cause bi génne booy yi mooy Ousmane Sonko. Cause bi taxoon booy yi, 14 booy yi dee mooy Ousmane Sonko. Ay fenam moo taxoon 14 jeunes yi génn. Tey di loolu amaatoon, ñu woowaat ko keroog bi ñu ko Félix Antoine Diome na ko coppit yóbbu dugal ci kanam. Dégg nga fi kenn ku yëngu la woon woon ni na comme ni nga ko waxee woon, parce que jeunesse bi 80% yëpp léegi ñoom talatuñu Ousmane Sonko, ñooñu tal nu ñu xoolee seen avenir, parce que yeewu nan. Ku ci jóg sa yaay dina la toogal, ndax man mënuma juraat. Waaw, kon.
Mais nee na ku dee sa yaay juraat.
Waaw, moo tax ma ne la maire yi nee nañ ko ñoom mënuñu juraat.
Ñooy ménopause.
Waaw, dañoo ménopause, voilà.
Non, tey doo ba rey tey daal, tey foofu nga génn.
Ah, na woote wàllu, parce que yow européen ñoo ngi koy suivre actuellement, bëtu adduna bi yëpp ñoo ni bàyyi xel Sénégal, parce que nekk nañ ci benn ci moment boo xam ne dëkk bi waruñu ko teg ci ay loxo ay xale yu ndaw, parce que moment bi ñu toll c'est délicat. Ñooñu waaj a jëfandikoo suñu gaz, suñu pétrole bi dañ koy jëfandikoo, yenn ressources minières yi fi bëri après day nekk ci loxo sénégalais yi, du nga ko bàyyi ci loxo ay ñi nga xam ne ni matuñu imam, parce que Ousmane Sonko mënatul jiite. Mënatul.
Mënatul jiite.
Ah, moo dem fële ñu koy maase si imam. Imam waroo dem fële ñu lay maase, ku dul sa jabar waru la laal.
Keroog gisoo conférence de presse am bi mu def?
Bi mu def.
Imam la woote de.
Waaw, imam nag, imam da nga koy mat. Imam, tu représentes le prophète. Imam, da nga dépassé sax xalifa yi ñuy wax nii. Imam, yaa fi représenté Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane Sonko mu sell mi ngay wax.
Waaw, moom laay wax. Man moom doomu mère Buret laa koy woowee. Man du ma ko wax mu sell mi, parce que man je le connais. Man Ousmane matuma jiite, munuma ku munul jiite juma, ku munul jiite ay nit ñu julli, munoo jiite réew. Nañu waxante dëgg. Un homme qui aspire à diriger ce pays, dem ñaari xale yu ndaw 20 ans, góor ak jigéen, Adji Sarr ak beneen booy bi, nga naan génn naan ñoo ma complot, lu ñuy wax nga ne dañ la complot.
Tamit gisoo keroog xanaa masseuse bi génn tamit li mu wax tamit.
Waaw, mais masseuse lu mu wax, maase naa ko. Kon moom yàgg na fa dem, li gars yi doon wax ni li Barthélémy Dias.
Kooku li mu wax yëpp doy na waar de. Bu fekkee li mu wax yëpp dëgg la, kon cela veut dire que Adji Sarr li muy wax c'est pas vrai.
Mais kooku li mu wax doo ko xoolee au vrai sens, dafa dugal Ousmane Sonko.
Nga moo tax nga dafa dugal?
Dafa dugal Ousmane Sonko parce que ñun ñoo ni mim naan kenn la. Kon moom Ousmane yàgg na dem si bërëb yooyu di choisir, parce que kooku danaa ko Ousmane.
Waaw, mais day dem pour defar yaramam tamit.
Mais
Yow mi parfois doo dem def massage.
Non, man du ma dem defar massage de. Mohamed moo may massé, sama doom bu góor. Moo may massé. Te ne sa ndaw si nee na Ousmane day tànn, day xool kan ak kan moo koy massé, day dugg du wax ne dugg rek ne kaa leen massé ma de, kan moo koy massé. Ba pare mu ne woon amul xaalis, te dégg naa dafay joxe pour boire 10 000. Ndaw si nee dafa pare may ko 10 000, te Ousmane du demoon si bërëb yi faj yi massé dëgg.
Nag 10 000, lu ëpp 10 000 sax war na ko war a mën a maye tamit.
Ousmane il travaille pas, moo waxoon aw ma xaalis, liggéeyu ma. Kon fan la jëlee li muy Impôt domaine ba mu fa yow impôt domaine nga yor ñaari jabar, yor kër, dépense yu metti yi, ndekki, añ, reer nga war ko jox, war a fay si say scolarité doom.
Woon impôt domaine. Te gars yi cotisé di ko jox nag.
Waaw, kon da nga naan kon moo ni encaissé majjal. Majjal.
Gars yi ñoo ko bëgg tamit. Def ko seen kii xalif.
Avant loolu yëpp gars yi commencé wu ñu woon cotiser. Bi mu naan aw ma xaalis moo taxoon ma dem si bërëb boobu, parce que foofu la gën a yombee, te mu yor carte député am, fu mu munti dem 80% bi état du Sénégal moo koy fay. Kon Ousmane bu mu nax nit ñi, bu mu fooyee xelu nit ñi, qu'il dise la vérité aux Sénégalais, ñu jógee ci état bi ñu nekk dem ci destination beneen.
Mais jàpp nga di affaire Ousmane Sonko Adji Sarr dina am suite?
Suite bi mooy lan? Mooy ñu leeral mbir mi, dañ ko war a leeral. Mais suite moom foog mu am, parce que 14 jeunes yi dafa nekk ci loxo Macky Sall, nekk ci loxo ministre de la justice, nekk ci ministre de l'intérieur. Te gëm naa ne ñett ñooñu ma la wax duñu caaxaanee 14 jeunes sénégalais yi dee ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, parce que ñooñu tey ñoo perte. Ana ñu ñoom? Trois jeunes yu mujjee dee ci suñu liste du jàllul, élection du am. Ana ñu tey? Ñoom ñoo ni seen bureau yi climatisé, après ndaw yi génnaat leen.
Mais est-ce que du booy yi tamit ñoom ñoo nangu lool tamit?
Non, booy yi sax.
Ci ñi ngeen formé, ci ñi formé booy yi tamit, yéen tamit.
Non, xam nga ñun bi ñuy formé booy yi mooy ñu gëm réew mi, bañ a gëm ay Ousmane Sonko.
Ay saaga ngeen leen formé.
Non, du saaga, nee na.
Tax na ñoo ngi nii di saaga kilifa diine yi, di wax di n'importe quoi tamit.
Waaw, mais kilifa diine yi moom Pastef yàgg nañ leen saaga. Ki fi njëkk saaga kilifa, ki ko fi njëkk saaga kan la? Ousmane Sonko. Saaga fi Ablaye Wade, Saaga fi Abdou Diouf, saaga fi Senghor mi dee, saaga fi Macky Sall. Ousmane Sonko moo njëkk saaga kilifa yi fi nekk, parce que doo saaga Macky Sall, le président de la République, mooy saaga nga képp kuy yeewoo Sénégal. Nee na lan ay traître nan ñoo yàq Sénégal, dañ leen war a pendre. Ku ñuy wax nag sa baay traître nga, saaga boobu moo gën a bon. Loolu mooy saaga, mais ñàpp carte loolu du saaga. Loolu ay Waaw, ay loolu mooy ay wax yu ñaaw, mais loolu du saaga.
Rafetul.
Mais ku ñu wax Karim Wade sa papa traître la, Ousmane loolu la ko wax, da nga ko war a pendre, da nga ko war a fusiller. Un traître qu'on doit fusiller. Loolu ci kabo yi la am ak ci indien yi. Ñun xamuñu loolu. Kon du demee ba ne moom baayu Karim Wade, Abdou Diouf ak ñooñu ñëpp, Macky Sall ak saaga njabootu Macky Sall yëpp, seen papa traître la, da nga ko war a fusiller. Ousmane moo njëkk saaga kilifa réew mi, parce que du ñuy wax xalifa yi, Macky Sall moo leen ëpp màqaama, moo leen ëpp màqaama si réew mi. Macky Sall, xalifa yi li ñuy wax l'islam mayu leen, diine bi ñu yor mayu leen, ñoom ñuy xeex Macky Sall. Moo tax ñoom ku fi falu rek, ñoom dañuy ànd ak yow ngir jàppale la ci sa liggéey, voilà.
Tey ji gis nañu tamit procès am ak ki nga xamante ne nii moom ak Mame Mbaye Niang dañ ko yóbbu ba le 16 mars. Mais gis nañ tamit ki nga xamante ne nii mooy adjoint maire bu Dakar di Abbas Fall. Gis nga li nga xamante ne nii wax na ko, nee na xale yi dañu war a dem fanaani fële cité kër góor gi. Noo gisee loolu yow?
Waaw, xam nga li muy woote, li mu nekk député moo ko may, moo tax mu am fitu wax ko. Mais ndaw yi mu wax nañ dem fanaani, na keneen génn koo xam ne nekkoo député nga wax ko, nga xool. Ndaw yi mu wax nañ fanaani, moom na jël jabaram ak doomam, si jële ñaari doomu Barthélémy Dias yi am nationalité américain, génn doomu Ousmane Sonko, Diomaye, El Malick ak ñoom ñi nga xam ne ni ndaw yi fal nañ leen ñu nekk ay maire ak député, ñoom ñu jiitu si fanaan bi foofu. Après ñoom ñu jiite si combat yi. Man bii paa du ñuy dem, ñoom ñu jiitu, man ma demaale. Man du Abbas taxawee, El Malick taxaw, Diomaye taxaw, Ousmane Sonko taxaw, ñoom Barthélémy Dias, man ma topp si, ñu dem déloger Macky Sall. Loolu la ñu bëgg. Après nag ñu jënd percal yu bëri, parce que xam naa ne ni boobaa percal dina jar, voilà. Ndax du boobaa ay dëj lewet mooy am Sénégal. Ku ñëw rek da ngay raxasu, xam du la suulijee ba ñëw, duñu ñëwee ndox mi dañuy raxasu rek dem. Ñoom duñ sax raxasu, parce que ku suñu leen suulee pare dañuy ñibbi, te benn kàmb lan la ñu boole, parce que waaw, parce que Félix Antoine Diome dafa am droit moom protéger citoyen sénégalais yi. Ñoom lu ñuy wax dañoo am droit pour marche, man dama am droit pour dox librement man tamit, te sama droit boobu moo njëkk ñoom seen droit pour ñu def ay marche. Kon bu ñu sonal nit ñi, Dakar kese du Sénégal. Nañu dem Ziguinchor ñu def fa li ñu fay def. Abbas Sall na dem seen dëkk Saint-Louis, xaw ma fu mu dëkk, mu def ko fa. Chaque fois ñun ñooy jël locromagène yi, ñun ñooy sonn. Bi paa nag ñun tamit on habite ici ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba bi. Ñun on est prêt depuis Tabaski ba léegi, marche juste ko que fi mu am ci avenue bi. Ñun on est prêt, on est des jeunes yoo xam ne du Macky Sall lañ nekk wala Ousmane Sonko, mais on protège notre quartier, parce que li fi xewoon fii, ñu toj ay kër, toj ay oto jàmbur, suñu yaay yi paniqué, ñun doot ñu ko nangu. Nañ dem paniqueloo yaayu Ousmane Sonko, yaayu Barthélémy Dias ak yaayu Abbas Sall ak ñoom Diomaye ak El Malick. Du ñu bàyyi seen yaay ci àll bi ñëw fii di sonal tamit suñu yaay yi, du ko nangu.